الله أكبر، الله أكبر.
Bu ëllëgee dañuy bokk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent yi alayhim salaatu wasalaam, ak ñu dëggu ñi, ñi nga xam ne dañoo dee ci yoonu Yàlla, ak ñu baax ñi, ñooñu ñooy nekk seen àndandoo, ñu ànd ak ñoom dem dugg aljanna. Yal na ko Yàlla yombalal. Bu ñu yegg duggee aljanna, ñu daal leen bégal, bégal leen li nekk ci biir aljanna yépp. Ñu ni mbir yaa ngi nii, lépp lu ngeen soxlaa ngi nii. Borom bi subhanahu wa taala feddalee ko: lekk leen, naan leen, def leen lu leen neex. Tey dañu leen di fay la ngeen doon jëf bi ngeen nekkee àdduna. Ah, kon ndaka àdduna la ñuy jëfee, àdduna la ñuy liggéeyee liy baaxal àllaaxira. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaami alxaaliya. Ba ngeen nekkee àdduna la ngeen doon liggéey, tey moom lañ leen di fay. Kon ku liggéeyul fii doo fayeeku fee. Ku bëgg fayeeku fee da ngay liggéey fii. Yaa nañ ko Yàlla yombalal. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokk jullit yi, ñu ngi denk suñu bopp, di leen denk ragal Yàlla subhanahu wa taala, mi nga xam ni moo def waa ji nga xam ni ragal Yàlla moo tax waa ji nga xam ni daa wéet ak xale bu jigéen boo xam ni lépp lu jigéen di am, am na ko ci taar, ci jekk, ci rafet, ci lépp loo xamante ne soxla nañ ko ci jigéen mu ci moom. Mu wéet ak moom. Xale bu jigéen bi ni ko: loo bëgg a def ci man defal, yaay bañ. Lépp loo bëgg ci yow, ci man rek, pare naa pour defal la ko. Mu dem ba bëgg a def mooy Yàlla, ragal Yàlla daal di travailler ci xel mi, ni ko: ah, am na ku lay gis de, doonte nit ñi gisuñu la, waaye am na keneen ku lay gis. Kooku da nga bàyyi xel ci moom. Mu daal di ni ñokket, mu ni ndaw si: inni axaafu llah. Allahu akbar. Dama ragal Yàlla. Situation boobu ku ci toll ba génn ci, ah, ragal Yàlla moo la ko may. Ragal Yàlla. Bu dul loolu da ngay def njaaxum ba noppi doo ko xam ni def nga njaaxum. Situation boobu seytaan day participer, day dugg bu baax ngir yàqal la yow, bàyyi la yàqal la ba pare doo ko rocceeku taxaw ne la nag ne la: ah, yaa def lii, lii noo ko mën a defee ak dayo bi nga am ci réew mi, grandeur bi nga am. Seytaan moo la koy def la wanoo daal di rocceeku taxaw fa. Ragal Yàlla nag moo lay mën a génne ci situation boobu. Mu ne ndaw si: inni axaafu llaha, damaa ragal Yàlla ba tax moyul Yàlla. Kon ragal Yàlla googu moo ñuy mën a génnee ci ay musiba, ci ay jafe-jafe, ci ay giraawaali yoo xam ni daf ñuy yàqal suñu àdduna, yàqal ñu suñu àllaaxira. Kooku noonu mu ngi bokk ci juróom-ñaar yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ëllëgee yawmal qiyaam, naaj bi lu mu tàng tàng tàng, ñoom du ñu yëg tàngoor bi. Allahu akbar. Yal na Yàlla boole ci juróom-ñaari, juróom-ñaari nit. Ndaw loolu ci la bokk. Kooku nga xam ni daa tiim mooy Yàlla, ragal Yàlla daal di ko delloo ginnaaw, ni ko bul moy. Mu daal di dellu ginnaaw ndax ragal Yàlla. Kooku ci juróom-ñaari la bokk. Ñaata ci ñun situation boobu moo leen di, moo dóor seen tànk ñu daanu? Allah. Ñaata ci ñun? Ñaata ci ñun? Moo tax yonent bi saa sallam ne jamono bi nit ki di mooy Yàlla, jamono boobu gëm Yàlla gi day rocceeku, taxawee ne ba mu pare mu doog a ñëwaat. Moo tax nafsul lawwaama di ko yedd, naan ko: xam nga li nga def nii jaaduwul de, li nga def nii rafetul de, sellul de. Li jaadu woon mooy nga bàyyi Yàlla xel te xam ni alam ya'lam bi anna Allaha yara. Foo mënti nekk Yàlla ngi lay gis. Comme Yàlla ngi lay gis nag, moytul di def loo xamante ni Yàlla daf la koo tere subhanahu wa taala. Moo tax borom bi ne ku ragal Yàlla, Yàlla defar say mbir fii ci àdduna, defar say mbir àllaaxira. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Ragal Yàlla googu moo poussé xale bu jigéen bu ndaw boobu nga xam ni yaay ji dafa ni ko koojal soow mi. Koojal soow mi mooy soow mi yokk ci ndox, ñu doog ko jaay. Soow mi nekk na normal.
Mu ne yokk ci ndox ndax quantité bi gën a yokku, bénéfice bi gën a yokk. Xale bi ne ko: "Yaay, lii amirul muminin daf koy tere, Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu." Mu ne ko: "Njiitu jullit ñi daf koy tere." Mu ne ko: "Woo doom, Omar gisuñu." Mu ne ko: "Bu fekkee Omar gisuñu it, borom bi moom Omar te teg fi Omar, borom baa ngi ñuy gis." Allahu akbar. Xale bu ndaw, xale bu ndaw wax yaay ji loolu, Omar di ci dégg. Xale boobu moo jur am Omar ibn Abdul Aziz. Allahu akbar. Waaw, war na mën a am doom ju mel noonu, war na mën a am doom ju mel noonu. Kon jigéen ju bëgg a ma am doom ju baax it, da ngay teel a préparer sa bopp. Ku bëgg it say doom yu jigéen am ay doom yu baax, nga am ay sët yu baax it, da ngay teel a préparer say doom. Bu leen seetaan, bu leen bàyyi, bu leen négliger naan xale yi, njaboot gi njabootu kanaara. Déedéet, du njabootu kanaara, njabootu nit la. Bu doon ay kanaara la, Yàlla ay doomu kanaara la lay jox, mais nit la la jox. Insaan ki gën a tedd ci nit ñi la la jox. Insaan ki mu teral la la jox. Wa laqad karramna bani man da ngeen dégg bani kanaara laa kalla, bani insaan, bani aadam, nit la Yàlla teral. Kon bu la joxee nit, war nga def lépp loo xam ne war nga koo taxawee ci nit kooku, nga def ko ci moom. Bu ëllëgee njëriñ li delluwaat ci yow, nga mën a kontaan, nga mën a bëgg. Yal nañ ko Yàlla yombalal. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala ne:
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Allah, képp ku ragal Yàlla di nga am ñaari aljanna, jannataan, jannatun fi dunya wa jannatun fi l axira. Yàlla teral la àdduna, teral la àllaaxira. Ku ko ragal, ku ko ragal di nga am ñaari teraanga? Déedéet, boobatul ñaari mbugal ngay am. Difayni min al adab, difayni min al adab, ñaari mbugal. Yàlla ci Yàlla musal. Looloo tax suñu Borom subhanahu wa taala ni kon jëf leen lu baax, liggéey leen lu baax, ndax jullit bi daa war a taxaw nekk koo xam ne day bëgg lu baax, di xër ci lu baax, di tegu ci yoon bu baax. Yoon boobu moo koy yóbbu aljanna. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala daal di wax ni:
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن.
Képp ku def ju jëf ju baax, moo xam góor nga wala jigéen nga, ba ngay jëf-jëf ji fekk da ngaa gëm Yàlla, wa huwa mu'min, kooku day
فلنحيينه حياة طيبة.
Dinaa ko dundal dund gu teey. Allahu akbar. Dund gu teey fii ci àdduna, dund gu teey ëllëg àllaaxira. Te ñun kenn ku nekk ci ñun loolu mooy sa bëgg-bëgg, am dund gu teey àdduna, am dund gu teey àllaaxira. Yàlla ko Yàlla yombalal. Falanuhyiyannahu xayaatan tayyiba
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Dinaa leen fay li ma leen fay nag, la ñu def ci lu rafet, lu ko gën a rafet a leen di fay. Allahu akbar. Kii moo ñu bëgg, kii moo ñu yërëm, kii moo ñu xam, kii moo bëgg suñu teraanga, kii moo bëgg suñu ngëneel. Kon mbokk jullit yi, jullit ñi nga xamante ne ñu dëggu lañ, jullit bi nga xam ni du suur ci lu baax, jullit warul suur ci lu baax. Lépp luy lu baax rek xar ci sa tànk tuba yi, sonna ci ndax nga am ko. Jullit du suur lu baax. Lu bon kay lay gis mu suur ci, sori ko lool. Waaye lu baax moom jullit da ci war a xër, ndax lu baax loolu mujjanteelam mooy aljanna, rawatina aljannatul firdaws. Yàlla na ko Yàlla may. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan ñaan, da daan ñaan aljanna firdaws. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'imaha wa firdaws wa na'udhu bika min annar wa sharraha wa jahannam. Mbokk jullit yi, suñu Borom subhanahu wa taala daal di lim melokaan yi nga xam ni jullit ñi meloo nañ ko, jullit ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi, ñi gëm ñi góor ñi ak ñi jigéen ñi jigéen ñi, jaamukatu Yàlla yi góor yeeg yu jigéen ñi, ñu dëggu ñu góor ñeeg ñu dëgg jigéen ñi, woorkat yu góor yeeg woorkat yu jigéen ñi, tuddkatu Yàlla yu góor yeeg yu jigéen ñi, Saraxakat yu góor yeeg yu jigéen yi, ñoom ñëpp, ak ñi nga xam ni góor ñi nga xam ni dañoo sàmm seen bopp ba duñu moy Yàlla, jigéen ñi nga xam ni dañoo sàmm ba duñu moy Yàlla, ñoom ñëpp Yàlla dig na leen ni dina leen fay. Li mu leen njëkk a dig mooy njéggal. Aadda Allahu lahum magfiratan, dina leen jéggal, Yàlla Yàlla jéggal, wa ajran azima, mu fay leen fay ku mag, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd.
إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء.
Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Laka alhamdu ya rabbi kama tuhibbu wa tarda. Ñu ngi delluwaat di màggal Borom bi subhanahu wa taala, di ko sant ci yombalal gi mu ñu yombalal ba ñu mën a taxawee jaamu yi nga xam ni moom lañ ko doon jaamu, ci woor, ci naafila, ci julli, ci saraxe, ci def lu baax, ci jàng Alquran, ci dëggu, ci joxe ñam. Loolu lépp ñu ngi koy delloo Borom bi subhanahu wa taala, di ko sant ci xéewal yu bàgg yooyu nga xam ni moom la ñu defal. Borom bi subhanahu wa taala di wax ni nañ ko ragal, ndax ragal googu ëllëg moo ñuy jural xéewal ak ngëneel goo xam ni Borom bi subhanahu wa taala dinañu ko defal, dinañu ko jox. Mooy Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ni bu waa aljanna duggee aljanna, Borom bi subhanahu wa taala day woo naan: "Yéen waa aljanna, ndax bëgg ngeen?" Ñu ni ko: "Ah, lan moo ñu war a dal ba tax du ñu bëgg, yow suñu Borom subhanahu wa taala, ci lii nga ñu defal ci ay xéewal, teraanga yi nu mu réyee, nu mu baree? Lan moo ñu dal ba tax du ñu bëgg?" Axa kañ, bëgg nañu. Borom bi ne: "Ndax bëgg ngeen ma dox leen leneen lu gën a rëy loolu, leneen lu gën loolu?" Ñu ni ko: "Ah, yow suñu Borom, ndax am na leneen lu gën li ñu defal nii? Dugal ñu aljanna, yaatuwaayu fokk natt wees na ko, la fa nekk ci ay xéewal kenn xamul nu mu toll, amatul feebar, amatul ñàkk, amatul wéradi, amatul màgget, amatul dee. Lii nga ñu defal nii, ndax am na leneen lu ko gën?" Borom bi ne: "Waaw, am na leneen lu ko gën, moo xamante ne moom laa leen bëgg a jox." Borom bi ne: "Bés ñi ki tey dagal nal naa sama ngërmande ci yéen, mooy gërëm naa leen ba faw, dootuma leen mereeti." Allahu akbar! Xéewal googu rëy na, yaa nañ ko Yàlla defal. Kon xéewal googu nga xamante ne moom la Borom bi subhanahu wa taala defal jaamam yi, yal nañu Yàlla yombalal ba ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañu koy am. Suñu ko amee, nga xam ni suñu lépp baax na, suñu àdduna baax na, suñu àllaaxira baax na. Moo tax Borom bi ne: "Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuun." Kuy njëkkante, kuy rawante, rawantel ci lii, kuy njëkkante, njëkkanteel ci lii. Mbokk jullit yi, ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénkaat ragal Yàlla subhanahu wa taala ci weer wi nga xamante ni moom la ñu woor, jeexal ko, dugg ci weeru kor yi. Góorgóorlu ci lépp loo xam ni tàggatu nañ ko ci lu baax ci weeru koor, ñu mën ci tàggat suñu bopp, continuer ci nekk ci yu baax yooyu ba xamante ne dañuy dajeek ngërëmu Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ni moom moo yeyoo sant. Mbokk jullit yi, bu leen fàtt ñaanal suñu mbokk jullit yi nga xam ni ñoo nekk ci àdduna bi, fu nekk ñu leen di bunduxataal, di leen sonal, di leen mettital, di leen teg ay nattu, rawatina suñu mbokku Palestine nga xam ni ci biir weeru koor gi, fan yi nga xam ni moo gën a am solo ci weeru koor gi, ñu leen di sonal, di leen bunduxataal, di leen mettital. Ñooñu bu ñu leen fàtte ci ay ñaan, nañ leen di ñaan saa, di leen ñaanal saa su nekk, ndax suñuy mbokk jullit lañ. Innamal muminuuna ixwatun la Yàlla wax, fa aslihu bayna axawaykum. Nañu defar mbokkoo googu, defar ko nag. Sori nañu, mënuñoo dem foofu, waaye mën nañoo dem foofu. Mënuñoo dem foofu ci jëmm, waaye mën nañoo dem foofu ci ay ñaan, ñu yónnee leen ñaan yi. Yàlla dëgëral leen, Yàlla kattanal leen, Yàlla nasaxal noon yi nga xam ni ñooy taxaw saa su nekk ngir dominer leen, ngir not leen, ngir jàkka ji nga xam ne mooy troisième position ci islam, ñu bëgg ko fokkor ñi ci loxo jullit ñi, ñu doo leen fi julleeti, doo leen ko fi defeeti. Au contraire sax, dañ koo bëgg a soppi, def ko ay église. Ndax jullit war naa seetaan loolu? Déedéet.
Jullit waru seetaan loolu ak fu mu mënti nekk. Sa ñaan ngànnaay la, benn arme la boo xam ni moom ngay sànni. Missile bi tubaab bi di sànni, di bombarder, bombe atomique bi tubaab bi di sànni, sa ñaan moo ko ëpp doole. Sa ñaan ko ëpp doole de, sa ñaan ko ëpp doole. Yonent bi nee na ku ñu tooñ, ñaanam amul benn barrage bu koy baare. Mais missile bi am na anti missile, am na anti missile, waaye sa ñaan amul anti, amul lu ko mën a baare, amul benn noon bu mën a dëkku ñaan boobu. Boo ko envoyé mu dem, fokk mu yegg fa mu jëm. Yal na Yàlla dëgëral leen ñoom suñu mbokk yooyu, Yàlla kàttanal leen, Yàlla dimbali leen si seeni noon yi nga xamante ni ñoo leen di sonal, te noon yooyu suñuy noon la. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu dimbali leen ci dimbali gu jege, nasran qariban. Suñu Borom mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Feebar bi nga xam ni moom la ñu wax ci àdduna bi yëpp, Borom bi subhanahu wa taala it jële ko fii ba nga xam ni nit ñi dinañ mën a dund normal, dund correctement, dund dund gu jaar yoon. Nga xam ni boo demee Makkatul Mukarram ba léegi ñu ngi julli di def espace ba léegi. Lu ko waral? Feebar bi. Kon bu fi jógee, loolu lépp dafay daal di delluwaat. Nombre bi nga xam ne ñu doon wër Kaaba gi par jour, bu boobaa dana yokku nu meloon. Ñi fa daan dugg di umra, boobaa dina yokk. Waaye fu mu ne nombre bi dañ koo limité, dañ koo limité. Sañu ñoo bàyyi benn nombre bi du fa dugg parce que feebar bi nga xamante ni moom moo lëmbe àdduna bi. Suñu Boroom nag moom mooy tege feebar. Lu tax mu koy teg jaam yi nag? Jaam yi ñoo wàcc seen yoon. Ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa boroomam. Lii la Yàlla digal, soo ko bàyyee lu la dal yow, la mu la tere soo ko defee lu la dal yow. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu xettaliñ ci jafe-jafe yooyu. Suñu télévision yi it, suñu état yi, ñun tamit bu ñu xeeb suñuy ñaan, nañu ko ñaan ba lépp loo xam ne moom la ñu bëgg ci suñu télévision yi, ci programme bu normal, programme bu baax, programme boo xam ne dañuy jëriñ, di jëriñ suñu njaboot, waaye bu mu doon programme boo xam ne day yàq suñu njaboot. Te loolu lañ gis ci télévision yi, fees fa del, te mënoon nañ teg programme boo xam ni ñëpp ciy jëriñu. Kon loolu kenn ku nekk war na ñaan Borom bi subhanahu wa taala régler ñu problème yooyu, régler ñu solution, andil ñu ci solution boo xam ni bu gaaw a gaaw lay doon. Mbokk jullit yi, ñu ngi ndokkeel ñëpp ci bés bu màgg bi, bés bu tedd bi, bés bu rëy bi, bés bi nga xam ni feet la ci jullit ñi, bés bi nga xam ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn waru cee woor, kenn waru cee woor. Bésu koor kenn waru lekk. Yonent bee wax de, ku ko gëm moo ko wax, ku ko gëmul it moo ko wax. Bésu woor, Yonent bi ne kenn warul lekk. Bésu wori kenn warut a woor. Ñaari bés yooyu nañ ci bàyyi xel. Bés buñ nee weer yi feeñ na, dañoo war a woor, kenn warul xëy ndékki. Boo ndékki woon ba nga dégg, ba nga jot a dégg information bi weer yi feeñ na, da nga war a continuer, waratoo lekkaat ba jant bi so. Bu koor gi jeexee nga fay bés boobu. Bésu wori it, boo déggee weer yi feeñ na, da nga war a wori, da nga war a wori. Boo wooroon ba néegi ni nga dégg ni weer yi feeñ, da ngay wori. Ba heure bii ma lay wax ak yow nii, soo ci wooroon ba heure bii nga dégg ni weer yi feeñ na, da nga war a wori. At yële wees daan nañu woor ba ay midi, ñu ne weer yi feeñ na, ñëpp a wori. Pourquoi pas at yi? Te at yii ci la information bi di gën a gaaw tas. Bu njëkk bi par télégramme la woon, balaa nga jot information bi dina yàgg diire, waaye fii nii minute par minute, seconde par seconde, information bi nga jot ko. Ab sàmmkat moo jóge ci àll ba ñëw yonent bi ni yonent bi: "Man gis naa weer." Moom cundum mu ni ko: "Ndax gëm nga Yàlla?" Mu ni ko: "Waaw." "Ndax gëm nga ni maa yonent bi?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Digal gaay ni ñu woor." Kenn waaw, bu fekkee nee nañu ay nit gis nañu ko, ay dëkk gis nañu ko, lan mooy suñu taxawaay? Lan moo ñu war? Yàlla na Yàlla gindi, yàlla na Yàlla teg ci siraatul mustaqim, wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko, mu ñu caaxaan ba ñu xam ne lii caaxaan la, mu wërsëgal ñu moytu ko.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وتقبل اللهم صيامنا، وتقبل اللهم قيامنا، وتقبل اللهم ركوعنا وسجودنا، وتقبل اللهم تلاواتنا، وتقبل اللهم سائر أعمالنا الصالحات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.